Gu am solo googu ci laaju mbokk moom. Mbokk mi day laaj ne jigéen juy rendi lan la ci lislaam wax, ndax may nañ ko, ak tudd jigéen ju tudd doom, ñaar yooyu daal, rendi jigéen ak tudd doom.
Waa sëñ Fallou, sharia terewul jigéen mu rendi. Jigéen mën naa rendi. Te bu dee tabaski sax dañuy wax ne dañoo taamu borom tabaski mi rendal ko boppam bu fekkee mën na ko. Day am ñoo xam ne seen jikko yi doomu aadama, seen nature nag, dañuy wax ne man mënumaa xool nangam wala mënumaa def nangam, subaa loola moom ngant la. Waaye jigéen kenn terewu ko mu rendi. Tudd doom it nag kenn terewu ko ko, doonte sañ-sañu tudd mi góor gi moo ko moom. Alxuraan wa alal mawluudi lahu, kiñ jural doom ji, góor gi jigéen ñi daa mel ne koo ëmbaloon rek jural ko doom ji. Moo tax boo xoolee góor gi moom moo fa defoon doom ji, daa mel da koo dénkaane woon rek. Loolu tax kon góor gi moo ëpp foofu sañ-sañ, doonte yaay moo ëpp àq ci wàllu yu bare bare ni lim dund ci doom jeg yu mel noonu. Kon jigéen ba tey kenn terewu ko mu tudd doom. Na liñ gën a miin nag mooy ndekam doom ji baay ji mooy kilifa gi, kon moo am sañ-sañ. Waaye bu ñu imaginer woon baay ji jox na ko ne ko doom jaa ngi noonu tudd ko, mën na ko tudd. Xam nga tudd nag nekkul lu léeg-léeg dañ koy réyal lool, waaye nekkul lu kii lool. Ndax tudd boo ko xoolee mooy joxe aw tur rek. Bu njëkk sax loolu lañ daa wax, diw dañ koy jox tur wala yu mel noonu, joxe aw tur rek. Nga xam ne kon téegi ñuy téye liir bi di ci noddu ci nopp bi, liqaam ci nopp bee, xeeti ñaan la ak ay xeeti léemaay. Dañuy wax ne dañ koy, boo ñëwee ci masa bi dañuy wax ne dañ koo sopp. Waaye tey jii jëkkër ji bu ne wala suñ doom ji kat jox naa la, ne soxnaam jox naa la ndigal li léegi tudd ko, bu ne tudde naa ko Faatimatu Bintu wala tudde naa ko Maam Jaara wala tudde naa ko yu mel noonu, subaa loolu rek moo ci amoon solo, mooy tudd mi. Wallahu aalam.
Tubaarkàlla Sëñ Aliou Badara ci leeral gu am solo ci laaju mbokk moomu. Mbokk may laaj Sëñ Aliou Badara ne jigéen ñi dañu faral di defal li ay ndawtal. Mu ne ndawtal yooyu nag léeg-léeg day am.